Ay Mo Gates na lamp yi tàkk. Ay une bonne fois pour toutes, pour ñu leeral ko. Commerçant boo xamante ne yaa ngi door door ambition, bëgg nga am ay boutique, am ay millions, am ay milliards, ambition. Étudiant bu nekk médecine université, ëllëg bëgg nga nekk docteur bu mag, bëgg nga am sa propre clinique. Waykat buy doog a door, bëgg nga nekk star planétaire, c'est normal. Kuy def business nag, ambition, bëgg nga am ay business yu mag, nekk milliardaire, on valide. Mais léegi liggéey bi ngay def, c'est-à-dire maanaam liggéey physique bi, di jël ay carton, di pousse, di fomp, di fobere, di karang-karang, waxul ñu ni ko bonul, c'est très bien beau, mais yow ni nga amee droit di wane fierté ci loolu noonu, ñun tamit am nañu droit. Am nañu droit comme ni ngay liggéey liggéey bu metti, ñun tamit ñu xalaat xalaat bu metti ba am ci bunt boo xamante ni que duñu liggéey liggéey bu metti yow bi ngay def. Warta metti, ku nekk ak sa ambition, ku nekk li nga bëgg doon. Suñu premier président à l'an 2000, Dakar sera comme Paris. Te ay dóor la woon sax, mais au moins il avait amoon na ambition. Mais Mo Gates, millionnaire en dollars, milliardaire en franc CFA, billionnaire en franc guinéen. Ku ko weddi, jënd sa kër, teg la luwaas bu metti, am nañ ci droit.